Gën a fekk bu ma gisee loo xam ne day ñëw si biir parti bi bëgg a laal Ousmane Sonko, danaa taxaw ma arrêté.
Waaye Ngoné Saliou, jàpp nga ne képp koo xam ne yaa ngi lu ñaaw moo tax ngay muy jëm ci Ousmane Sonko, da koy bàyyi mu dem. Ku ko bëgg la, ñëpp xam nañ da koo bëgg trop sax.
Defut ko.
Ah.
Defut loolu, àndut ak femme bi doon saaga Ousmane Sonko. Femme bi da wax ut ñaal Ousmane Sonko, nañ ko tëj, nañ ko rey, nañ ko def lii, mu jël ko def ko xarit. Chaque jour mu dem si plateau di ko tudd. Nga bëgg ma nekk ak moom xarit, du ma ko def. Wax naa ko président Ousmane Sonko, mu ne ko dañu ne lan la français wax: l'ennemi de ton ami, c'est ton lan? Ah, l'ami de ton ennemi, c'est ton lan?
Jàngu nga français.
Waa déedéet, damaa bëgg ñu waxtaan rek.
Damaa jàngul de, boo jàngul, bu ma jàngul nga bëgg ma.
Yow sa yow man yow ñu ñaan ñu xaritoo. Yow ki la bañ ci sama lan la war a doon man te ñu mën a ñu nekk xarit.
Man naa olof laa dégg, dégg naa ñu naan.
Waa léegi.
Sa tubéy xarit boo ko séenee ci sa taatu noonu la mu wax ba jot ci sa der setu.
Léegi nga bëgg yow ma man nga bëgg yow Ngoné Saliou di jël kooku noonu ak Ousmane Sonko di ko jéem a collaborer ak ñoom ñaar, di ko jéem a forcer Sénégalais yi. Man nee naa ko su ma yoon nekkut ci maanaam seen ànd.
Mais pas
Ba ngeen ànd rek la ngeen di fanaan ak la ngeen def ak su ma yoon nekkut ci. Waaye moom loolu du ma ko nangu de. Jël ay journaliste fële ñuy saaga Ousmane Sonko, nga ñëw di leen promouvoir. Soo yoon mën nekk loolu su ma nekkut ci. Man dama lay benn affaire, fa ma war a yem laa yem, la ma war a wax naa ko, pare naa si. Jàll si benn question.
Dañ la ndax jàllal ci benn question ndax.
Ngoné Saliou su ma ko bañoon keroog bañ koy buntu xatal moo moom ak journaliste boobu ñoom ñett, du ma dem su buntu cybercriminalité taxaw di ko défendre. Damaa bàyyi sama lépp, gis ni ñu ngi koy jaay doole, ma dem taxaw foofu défendre ko. Man leen li ngeen wax Ngoné Saliou, ñoo la ngeen fekk ma fi yéen waa Bougane. Kon Ngoné Saliou, encore une fois, bañu ma ko, waaye lam bëgg a def, ça ne passe pas, ça ne passe pas. Sama yoon nekku ci xatu bi muy xatu. Xam nga yow jëkkër Ngoné Saliou, xam nga ko, xam nga jëkkër Ngoné Saliou.
Ah, intéressé wu ma de.
Voilà, jëkkër Ngoné Saliou ba sa yoon Ousmane Sonko du nekk ci réew mi.
Vie privée am la de.
Voilà, dañ say wax Ngoné Saliou ki ko takk moo doon ànd ak Antoine Félix Diome chaque jour ko jëfee garde corps Antoine la. Bu bëggee mën naa jox photo yi. Bu sañoon Ousmane Sonko du dund, su sañoon Diomaye du toog si fu mu toog. Jëkkër Ngoné Saliou, dama lay wax, bu sañoon Sonko fi mu toog dafa toog laa la wax.
Li ngay wax garaaw na de.
Garaawul, dañuy waxtaan parce que jëkkëram la, sama nekku ci jëkkëram, mais dañuy wax ñun tamit suñu point de vue.
Jëkkëram tudd.
Waaye sëñ bi, boo bëggee ma dugal photoom laa la wax. Yow man ngay waxal de ati doo la ko, doo la ko. Lu tax mu nëbbu jëkkëram? Nit bu amee jëkkër gi jaru nga koy nëbb. Waxal sénégalais c'est sama jëkkër kii la, jaru ngay nëbb. Man de wóor na Sëñ Tuubaa, wóor na Sëñ Tuubaa, suma jabar su ma ko takkoon suba ñëpp dina xam ne kii laa takk. Moo xam mu nekk caga, moo xam mu nekk leneen. Man xoolal, hey, nekk mu si yooyu de. Man ki may takk na ma mën a muñal, na mën a muñal suma papa ak suma yaay, na mën a jëflante ak man. Loolu si xooluma ko de, xooluma diw dafa vert ak xooluma diw vert na de, maanaam na am diine rek, mën a muñal. Ba man cinq doom te mën maa sëyal, sama yoon nekku ci la sa des. Man foofu laay tànnee jabar, na am diine, mën ma sëyal, mën ma muñal, mën a muñal sama papa suma yaay. Xaw ma dafa man tànn man nekkoo fi góor ñi li ñu tànn den dem de. Diw dafa vert bu laay topp de. Man topp ma, man boo vert nga ñàkk, képp ku ma Yàlla boole kooku laay nekkal. Nga vert ak ñàkk vert laa yemale. Na nga am diine, am lislaam, mën ma sëyal. Même bu fekkee benn bantar nag moo ko mën a jural, nekk mu ci li ñu nekk. Waaw, waaye nit bu amee ku baax, nit bu amee ba na am nga jëkkër ju baax, génnee ko, ñëpp xam ne sa jëkkër dafa baax. Jarul nga si nëbb jëkkër ju baax. Loo si nëbb yow sëñ bi? Waaye dañoo waxtaan ci fulla rek, ci fulla. Kii takk Ngoné Saliou, dem na ngeen gëstu kan la ba pare d'abord. Ñun am na lu ñu xam loo xam ne duñ ko wax, waaye sama yoon nekku ci moom, jëkkëram la, sama yoon nekku ci moom. Waaye damay la li mu bëgg a def ci biir Pastef na ko ba. Man moomu Pastef, waaye am naa droit di alerter, di leen ah on. Voilà, wala may bàyyi nii rek ku bëgg a ñëw Pastef rek dugg Pastef. Déedéet, ñoo xam ne du ma leen bàyyi ñu dugg Pastef de.
Non, man maay bàyyi wax ci Ngoné Saliou parce que wax dëgg Yàlla nit ku ma sopp la.
Waa ma ni la fii ñëpp a bëggante suñ biir. Man bañuma kenn. Li Sëñ Tuubaa waxoon, nit koo bañ naa fekk nga.
Man bañu ma doomu aadama. Man bu ma demee di bañ doomu aadama rek, bu baax nga fekk man naa fekk laa, parce que sàkku ma ko, indi ma ko suuf, gàddu ma ruwam, yoru ma ruwam. Waaye ku nekk na nga yem fa nga war a yem. Say mat bu rombee sën di ko ñaawal, fa mu jëm a soriwul. Waaye say mat bu xamul fa mu jëm, saa yu rombee sën war na ko sukkal di ko raamal. Dégg nga wala dégguloo ma? Ma ni sayu mat waru saa yu rombee sën rek di ko tufli di ko ñaawal. Waaye say mat saa yu rombee sën dakaa war a sukkal raamal ko, ndax bu xamoon fa muy mujjee, saa yu rombee sën war na ko sukkal di ko raamal di ko jaam.
Waaw, léegi ma laaj la Azoura, ñi bañ a ba ñu bàyyi Ngoné Saliou.
Non, dañuy mën fat kooku wat na ko, dañuy waxtaan fu ni nii waxtaan continuer.
Waaw, léegi waxtaan bi may bëgg waxtaan mooy wax bi xam naa du la neex, mais question la.
Man amul leen yow déglu ma wax tey suba bi nga ma woowee téléphone la laa la wax.
Posé ma lu la neex.
Waa léegi la ma tax yow ngay bëgg nag ay wax du la neex, pourquoi ngay bëgg répéter loolu?
Kon maa ngi jégalu. Léegi li ma bëgg laaj mooy Azoura, est-ce que pour àgg ci benn ministre ci moom la ñuy jaar fay ko ba pare doog a àgg ci ministre, ndax loolu am na?
Waaw. Sëñ bi, xanaa déggul li ma la wax, sëñ bi. Sëñ bi, lépp lu ñàkk fay rek, lépp lu wax waxi dof ak waxi kasaw kasaw du ma ci wax. Dégguma xanaa. Am na ministre yoo xam ne maa ngi woo duñ jël. Am na ministre yoo xam ne damay ne woo téléphone pour di leen wax seen intérêt bopp, duñ ma jël. Mais xam naa ne ñoom duñ yàgg seen ministères yi nekk parce que duñu déglu. Da nga ña nekk ak ñoom, ña nekk ak ñoom tukki wuñu, demuñ fenn de. Man amul ministre bu ma demul dëkkam, amul ministre wala ministère boo xam ne kañ fa nommé dewuma dëkkam, wala xaw ma 20 personnes ne si dëkk ba damay indi information ko dëkk ba mu nekk, wala damay indi information li Sénégalais yi soxla. Dafa am information yoo xam ne kenn du ko wax si kaw, nga koy wax si suuf. Dafa am yoo xam ne nag foo nga wax ko si kaw ndax bu ñëpp bokk la. Waaye loo xam ne ça concerne le ministre moom en personne, comme des fois diw, comme ma jox la exemple, diw mu ngi bëgg a liggéey diw wala kii di nañ ko mu yóbbu si sëriñ. Man am na ay sëriñ yoo xam ne yor naa seen numéro téléphone, des fois ñu yóbbu seen tur yi. Ay jigéen ñoo xam ne des fois dañu dem si ay sëriñ. Dem naa fii bi ñëw naa dem si maire bi, mënuma diw jóge na fi, koo xam ne nit ku siiw la, mu ngi sëriñtu diw, te kooku suma xarit la. Bi coow li métti dëgg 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 dëgg, dem naan dem si moom si biir kaso bi laa ko doon woowee pour muy gé mu may man may jaay suma xar ak suma nag pour may defar sarax yooyu noonu. Man ma wax la, si biir kaso bi man dama doon jaay sama xar ak samay bëy pour mën a sàmm ñi ne si biti. Xanaa xamuloo loolu.
Azoura dend ak ab ministre, dend ak moom, est-ce que du erreur?
Erreur comme nan? Damaa nekk rek ko nit. Man doomi xaj laa wala doomi xaram laa? Waaw, déedéet, sëñ bi, dama bëgg ñu waxtaan si alxuraan.
Mais déedéet, man.
Waaw, man doomi xaj laa na, man doomi xaj laa de wala waaw wala déet?
Non, man du ma wax loolu.
Man war maa dem nag ministre, dañ ma gën man. Wala ministre ñoo gën suma ndey, gën suma baay, wala ñoo gën sa ndey, wala ñoo gën sa baay, waruma dem ak ñoom. Ñoo man nee naa man waruma ministre yi, man Sonko laay waxal directement. Man topp ministre yi, Ousmane Sonko ma woo ne ma jàppalal ministre yi te Yàlla tax. Lépp lu ñuy def lu war a njëriñ Sénégal, dugg jàppale leen, dimbali leen, loo si mën def ko. Man ma jege ministre ak ñàkk a jege ministre si lan la ma apporter man? Waa léegi nañ ñëw si question boobu. Man ban ministre moom apporter lan? Lan la ñu apporter? Su fekkee Assane da jege benn ministre pour réew mi tàkk, kon ne Yàlla na réew mi tàkk. Wala dégguloo ma? Ah, bu fekkee Assane dafa war a jege Abbas Fall, bu jege Abbas Fall réew mi day tàkk, kon Yàlla na réew mi tàkk. Man nee naa topp ma Sénégalais yi, déglu ma leen. Sénégalais yi bëgguñ ko avancé, bëgguñ ko def lu baax. Xam lañ bëgg? Diw bett nañ ko diw, diw laal na diw, diw de fet, diw de yëg na kaw jabaru jàmbur. Du ma di nekkul si domaine boobu ñu ne. Man ay waxu 2040 laay wax fu mu ne nii, loo xam ne day ñëw en 2040, lu ñëwagul 2040 laay wax.
Métem gisee kat.
Nga ni?
Métem gis naa gisaane kat.
Xamuloo, waaye am na lu ma Yàlla may loo xam ne may loo ko yow.
Dëgg la, Yàlla may na lu bari loo xam ne moom mooy ma ko wax dëgg Yàlla. Mais li ma leen laaj pour dernière question bi, Azoura, loolu question la rek, dama koy laaj ñu bari ñu ñëw ci live bi. Xale yi nga xam ne nii dañ leen di gis ñuy jouer xbet, lan nga leen mën a waxal ak digal?
Sama yoon nekkul si ñoom, du ma si sax wax lu moo boobu, du ma si sax tudd.
En tout cas daal, dama lay wax benn affaire. Man ànduma ñu koy def. Su ma xamee danga koy def, doo ma jege. Su ma xamee ne taxañ nga fi sax, du ma la jege. Parce que man ki ma bëgg sama xol tax ma dëgg tëdd kaso un an, tax ñu saagu suma ndey, saagu suma baay, diaboliser ma, génne ma suma kër, muy Ousmane, président Ousmane Sonko. Kooku laay am moo yu ma koy rendre compte, am leen lu may rendre compte maanaam kooku musuma ko gis muy dem sabar. Man dama la wax, du ma tux, du ma naan, du ma dem boîte. Te képp kuy dem boîte ma xam la, munoo ma influence moo dugg boîte. Xam nga dama lay wax benn affaire, man Patte d'Oie bi mu dëkk tropique bële ne lee tropique bële, dama lay wax benn affaire de, du ma fa dugg parce que tropique ak sama kër sore wuñu même pas 100 mètres. Parce que dama ne man ñi fay dugg dañoo bon, mais dama ne am na ñoo xam ne ñoo ma gën ndax ñoo ngi fa. Tey war nañ mën a ñaan Yàlla suñu borom may leen. Yow mii war nga mën a ñaan Yàlla, toog nga ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bay Yàlla may la. Doomu aadama du xeeb nit, te Sénégal ñu bëgg di xeebaate. Nañu bàyyi di xeeb doomu aadama yi, nañu bàyyi di xeeb doomu aadama yi. Ñu kenn ko xeeb de. Ati nit kenn ko xeeb. Dafa am benn waaye bu ñu Ousmane Sonko, man langal naa ko, gàmmul naa ko ba tàyyi, waaye bés bu taxawee ni Ousmane Sonko wax na ma: "Assane, bul ñëwtu suma kër", bu keroog bu baax nga xam ne man góor laa. Waaye dama xam ne du ko def de. Ma xam ne Ousmane Sonko du ma mës a wax Assane. Man nag ñu ngi kii Assane, ñu ngi may saaga ndey, may damay la ba si Europe. Am na ñoo xam ne seen plainte dina leen fekk Europe wala Interpol dina leen woo téléphone. Duñ teg tànk Sénégal de. May dund suma bakkan bii. Ah, xanaa bu baax nga xam ne moom du ma góor de. Nga nekk Europe saaga suma ndey, ñëw Sénégal ma bàyyi la. Ah, kon ne damaa bu baax nga xam ne da ngay làqatu ba ñibbi, du ma la gis de. Wax jaru ko. Man xaw ma wax ci kaw, waaye la may def suuf moo gën a yées. Xam nga lu mu gën a yéesee mooy maanaam bu ma la jàppee ci suuf, am na ñuy may saaga ndey ci suuf. Bi ñu dajee man ak ñoom, ay borom jakarta ak borom moto ak borom oto, laaj leen, laaj leen bi ñu ma gisee li ñuy def. Sëñ man tollee ko Balla Gaye, ëppee ko doole Modou Lo, wala ëppee ko doole xam wala keneen ak keneen wala Bombardier. Te bu ma la bëggee wax suma dëgg yi wala sëñ bi yow kon xamuloo ma, man lébu laa de. Man su ma xeex du jeex de. Man alab lébu la ma pire. Ñu ngi fii dëkk Bargny fii, sama yaay di tukulóor, sama maam di sarxule. Sëñ bi woon na Alquran karim Jóob Tayif, man maa la ko wax. Dina saagu suma ndey, man ak moom ñu taxaw nii, mënuma Assane sa nangu mu ndey, loolu dina ko répété. Wala ma xam ne góor ceeb, góor ceeb, góor jigéen la de.
Assane Azoura, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Et vraiment live bi li nga waxoon am na, amul benn question boo daw. Di kontaan vraiment, di jéggalu bu fekkee ne am na benn baat boo xam ne yëkkati naa wax la ko, di ci jéggalu bu baax a baax. Et lii moo doon live bi, Azoura lañ invité woon. Merci beaucoup Azoura. Mën ngaa wax tamit li nga bëgg a wax balaa ñoo coupé, bu la neex.
Bon, maa ngi jégalu les Sénégalais yi ma doon suivre. Xam nga aussi tamit, ah, am ñoo xam ne ñañ ma bëgg. Bu fekkee sax su may wax dañuy jàpp ne non, Azoura, comme vous le disiez souvent, Azoura da ngay mer. Non, moi je suis comme ça nature là, je vis comme ça. Ceux qui me connaissent me connaissent que man, bon, li ne sama xol laa lay wax. Après c'est fini, amul lu may jàppal nit. Bon, awma lu may jàppal doomu aadama yi. Te doomu aadama yi tamit aussi ñu bëree bëri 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 dañ maa bëgg parce que à travers Ousmane Sonko, à travers li may def, à travers peut-être mu neex la, mu néew, mu tuuti, mu bari, bëgg nañ ma parce que voilà, am na loo xam ne maa ngi koy apporter li nga xam ne ñoom mooy man moo la seen loxo jot seen ginnaaw, mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy bëgg a wax benn affaire mënuñ koo wax, ma waxal leen ko. Parce que aussi tamit ñu bëri jàpp ne comme li ma bëgg a wax rek, xam nga son excellence bi mu toogee ba léegi recevoir wul waa Pastef. Bi mu toogee ba léegi mosoo gis mu délégation Pastef dem palais mu recevoir leen. Te pourtant mu ngi recevoir ay nit ñoo xam ne bokkuñu Pastef, loolu dañ koy nangul. Waaye ma ne na bàyyi xel, na bàyyi xel influenceurs yi de. Son excellence na bàyyi xel, waaye na bàyyi xel influenceurs yi. May wax la, son excellence ak Ousmane Sonko na bàyyi xel. Man du ma baal Ousmane Sonko de, parce que génn def la sotti ku nekk naan non Sonko baal ñu. Baaluwuma Sonko de, man baaluwuma kenn.
Mu su ma may kenn ku may baalu, Yàlla laay baalu ak Yàlla mi nga xam ne man may xëy suba ngoon di ko tooñ, moom laay baal. Baalu ma benn doomu aadama ndax tooñu ma benn doomu aadama. Tey su ma deewoon damay dem àjjana. Tey su ma deewoon àjjana laa jëm, parce que defuma lu bon, waxuma lu bon, du ma nit koo xam ne day def lu bon, rayuma nit. Te Yàlla bu ma Yàlla wane may def lu ñaaw doomu aadama. Yàlla ma Yàlla may xiir may def lu baax. Yàlla ma Yàlla xiir may def lu baax si barke Sëñ Tuubaa. Yàlla ma ci Yàlla xiir nag li may def lu baax, nit xam ko mu néew mu ndaw. Wóor na Serigne Touba, son excellence, damay dem si ay nit, ay sëriñ di ko ñaanal man. Dëkk suma xaalis, suma suu li ma Yàlla de may ma koy ñaanal man. Son excellence dëkk suma xaalis di dem di ñaanal Sonko, di ko protéger su lu baree bare bare bare, di ko défendre chaque jour. Kon man munuma wax lu ñaaw son excellence, munuma ko def parce que moo ko defee maa ngi koy suma ndey, maa ngi koy suma baay. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaye dama lay benn affaire de, Sénégal mooy Pastef, Pastef mooy Sénégal de. Ñun tamit, ñun ñii Sonko, président Sonko, ñun ñii xam na bu baax ci luñ ko mën a apporter, xam na ko, xam na luñ ko apporter aussi. Kon nañ ñuy déglu ñi nekk ci réseaux sociaux yi, nañ leen di déglu, nañ leen di bàyyi nopp, nañ leen di bàyyi xel. Ñoom ñoo ne lépp lu ñuy dégg su loo xam ne day yàq projet bi, ngeen wax ko, alerté ko. Ñu alerté, ñu ne dafa ëpp, ëpp de.
Avant ngay wàcc, dama lay poser rek benn question. Mu neex la nga def ko, mu neex la mu ñàkk koo def, parce que sama invité nga. Heure boo bëgg, bu fekkee ne bëgg nga ko ma def ko, boo ko bëggul ma bàyyi ko.
Yow xanaa déggul mu la wax.
Waaw, non.
Nañ boole yow, nañ boole yow ñi nga xam, ñi xam fit yëpp si àdduna bi. Ah la wax de, ñu ñëw ñu jël question yu leen neex ñu posé ma ko, nga xam ne du ma répondre man demoon yow man.
Kon question boobu, question man sama question jeex na de, c'est-à-dire dama fee nekk ma gis ku tudd Adamo, nee na ma Mohamed jël ma.
Ma jël ko comme lan?
Nee na ma jël ko mu yéeg. Dafa am.
Man ma bokk ak Adamo live.
Waaw, loolu rek la moo Waaw, question la rek léegi.
nga xam ne suma baay góor jigéen la de. Waaw, dama laa wax rek.
Non, question la. Question la léegi.
Voilà. Waaw, léegi ne ko man du ma bokk ak Adamo ay live. Muy wax may jokkoor, maa nga jokkoor leen.
Moo tax ma posé Moo tax ma posé la question bi.
nga xam ne suma baay góor jigéen la de. Voilà, ne ko góor Yàlla bi, ne ko eñaa bi nee na du bokk yow live.
Kontaan naa ci yow Azoura, vraiment kontaan naa bu baax a baax, jërëjëf waay.
Yàlla Yàlla sàmm.
Merci beaucoup Azoura, jërëjëf waay.